Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, fas yéene weccanteeg yéen kàddu yu gàtt fii ñu nekk muy diwaanu Sigicoor. Gis ngeen ni sànq leaderu Yewwi Askan Wi waxtaan nañ ak yéen. Li tee ma teew foofu mooy tey ci suba laa dellu si Sigicoor, te liggéey bu jàmp woowoon ma fi, moo tax jotuma fekke waxtaan wi foofu. Waaye li ñu waxtaan am na solo. Ma jàpp ni kuy leader ci yoonu askan wi, Yewwi Askan Wi rek, war nga cee mun a am loo ci yokk ci sensibilité bi nga ci am. Moo taxoon ñu ne nañ def live bu gàtt bi ngir waxtaan ak yéen, parce que dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la pour suñu réew Sénégal, muy jamono joo xam ne mën nañ fi jóge, réew mi jël yoon gu baax ba faw, waaye mën nañ fi jóge mu nërmelu ba faw. Te lépp mi ngi dépendre ci taxawaay bi kenn ku nekk ci ñun sénégalais. Waxuma militant, waxuma partisan, waxuma leader politique, waaye man sénégalais laay waxal fi mu toll nii. Waxuma leader politique boo xam ne peut-être di ko gën a yitteel léeg-léeg mooy lan mooy dem sam place ak lan lay am ci mbir mi. Waxuma militant bi nga xam ne moom dafa seey ci mbir mi ba jeex ci. Waaye dañu toll ci waxtu boo xam ne képp kuy sénégalais rek na nga xam ni lii am ci fan yi di ñëw, lii am ci weer yi di ñëw, dina déterminer sa nekkin ak sa place ci réew mi, waaye ci àdduna bi, ci at yu bëree bëri bëri yi nga xam ne dina ñëw ci kanam. Mbokk yi, li xew mooy Macky Sall nee na Yewwi Askan Wi du bokk ci élection yi. Bu ñuy tënk wax ji rek mooy Macky Sall moom ak administration dañoo décider, te teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci li nga xam ne moom lañu xam ci cosaanu élection. Waaye ragal gi mu ragal ak li ko sondage yi jox, mu xam ne bu élection yi demee jaar yoon, rawatina Yewwi Askan Wi yaatal géew gi ba ànd ak geneen coalition goo xam ne it coalition bu am doole la, muy Wàllu, mu gis ni bu ñu taxawalee élection yi ni mu war a jaare, amul fenn fu mu mun a jaar moom ba gañe. Mu ne dina jaar ci administration. En attendant ñuy xam nag lu justice di wax, ndax xam ngeen ni Conseil constitutionnel tey ba fii ak tey minuit war na addu ci li nga xam ne mooy recours yi ñu déposé ci table. Mu ne fi mu toll nii tembe dina ko jaarale ci administration, jaarale ko ci ki ñuy wax commissaire Abdou Aziz Sarr, waaye boobu bettuma. Mu jaarale ko ci ki ñuy wax commissaire Ndiaye ak ku ñuy wax monsieur Niang. Dafa am solo parce que Sénégal dafa jot nit bu def ñu wax ni mooma, parce que du ñu dëkk ci réew mi, taal réew mi ba pare dem toog ne jàpp seen ñàmbur mel ni bokkuñu si. Déedéet, dafa jot ñuy identifier ñi nga xam ne ñooy taal réew mi ci teguñu ko ci dara dul seen bakkan ak poñetu àdduna yu ñu leen di jox ak poste boo xam ne boo ko seetee ba ci biir sax amul solo, ndax poste fonction publique kese la. Mu ngi ko jaarale ci ministre de l'Intérieur nga xam ne mooy Antoine Diome. Boobu it bettuma, ndax ñaare ñi nga xam ne dañoo jàpp ni dañoo am une revanche à prendre sur leur propre histoire, ils sont prêts à tout pour ay poste ak ay rôle. Li may wax, ñi xam-xam nañu. Mu ne donc da koy jaarale ci ñooñu. Gannaaw bi mu forcingé élection bi mu fi toogee léegi, sénégalais yu bëree bëree bëri bëri gëm nañ ni Macky Sall musul gagné élection lu weesu 2012 ci boppam. La ca des yépp ay mbuxum la. Waaye est-ce que dinañu continuer di ko seetaan mu nekk ci loolu? Est-ce que tey war nañoo nangu Macky Sall imposé ni ñu moom listam yi nga xam ne dafa waroog yoon, dafa violé yoon, ñeneen violé yoon, ñu dàq seen liste boobu, tey mënuñoo bokk? Te doorul tey. Bu leen fàtte ni 2019 éliminé nañ fi ay candidats teg ko ci parrainage. 2022 bi éliminé nañu ay candidat teg ko ci parrainage. Lan moo war a tax moom Macky Sall ak ñi mu àndal, gannaaw bu ñu jalgatee yoon ci parrainage, ñu ne faw ñu jàllale seen dossier? Moo tax ñiy wax naan nañu ut solution, Nañu dajale nit ñi, ñu waxtaan, ut solution, bàyyi ñëpp ñu ànd ñu dem. Loolu du wax, parce que li Macky Sall def moom ak coalition am, keneen ku ko defoon génn nañ la ca coow du am. Lan moo waral moom su doonee moom ñu ne faw tey ñu jàllale ko? Parce que am nañu gëm ni élection warul mun a am Sénégal sans Benno Bokk Yaakaar. Loolu mooy lan? Benno Bokk Yaakaar coalition la comme ñeneen ñi ñu nekkee coalition. Bu jalgatee yoon, dañ koy génne ci élection bi. Ñi ci génne ci élection bi, anañu? Su bëree ba bëri, dañoo bind dem justice ne d'accord ma. Bu ko defee Conseil constitutionnel wax. Lan moo tax moom Macky Sall ñu ne tey forcé moom ak coalition bi dinañ dem, dinañ jàll ci élection bi, ba pare wëlbatiku ne dañuy galgal yeneen élection, yeneen candidat, yeneen coalition bi duñ dem élection bi, ci lu teguwul ci yoon? Du ma dugg ci débat technique yépp. Juriste yi wax nañ ci 2 fan yi weesu, constitutionnaliste yi wax nañ ci, spécialiste élection wax nañ ci, léegi léegi conférence des leaders wax na ci. Moo tax wax ju bëri yi jaru ko. Xam ngeen lu fi des mooy laaj gi may laaj kenn ku nekk ci Sénégal: ndax d'accord nga Macky Sall dem moom dong ci élection, gagné Assemblée nationale, samp ndëndëm pour toogaat fi 20 ans wala 30 ans, moom ak famille am? Loolu mooy question bi. Loolu nag du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum Khalifa Sall, du mbirum Déthié Fall, du mbirum Habib Sy, du mbirum sëñ Cheikh, sëñ Moustapha Sy, du mbirum képp koo xam ne yaa ngi ci coalition, du mbirum coalition Wallu, waaye mbirum kenn ku nekk ci Sénégalais yi la. Yow taximan bi, xam nga li ngay daj. Yow infirmier bi, xam nga li ngay daj. Yow jàngalekat bi, xam nga li ngay daj. Yow ménagère bi, xam nga li ngay daj. Yow transporteur bi, xam nga li ngay daj. Yow étudiant bi, xam nga li ngay daj. Yow mi ne ci diaspora bi sax, xam nga li ngay daj, ndax bëgg ngaa dellu te mënoo dellu si ngir yorin gu ñaaw. Ñu am chance historique jëlaat suñu réew, moomaat suñu bopp, parce que loolu mooy enjeu. Buñ ko fàtte mukk nag, parce que léeg-léeg ñu réeral ñu ci ay wax yu amul solo, nit ñi topp ci médiatisation bi ba ñu fàtte ni coow li nekkul foofu. Jamono ji ñuy toog naan diw wax na lii, diw def na lii, diw diggu na fii, Macky Sall mu ngay jaayaat suñu gaz. Gis ngeen tey nee nañu 2023, décembre 2023 la ñuy commencé production bi, c'est-à-dire bu ko desee weer pour mu abal ñu ci réew mi. Te ma ngi cay waxtaan. Gis nañ ni mu jaayee woon contrat yu njëkk yi, xam nañ ni nu ko raw wala nu ko yées lay jaayee lii. Loolu mooy enjeu yi tey. Yow mbokk mi, est-ce que pare nga pour seetaan loolu? Est-ce que pare nga pour seetaan réew mi, jamono joo xam ne dénk nañ leen suñu réew, dénk leen suñu kaaraange, jox leen police, jox leen gendarmerie, jox leen armée, jox leen renseignement généraux, jox leen lépp, ñu wëlbati ko loolu yépp di xool nu ñuy comploter ay opposants, nu ñuy xeexee opposant, nu ñuy tëjee opposant, nu ñuy tëjee activiste, ba tey ñuy rendi ay nit ci mbedd mi comme nu ñuy rendee ginaar? Nga gis ko moom, bu nit faatoo Maroc wala nit accident France, mu bind condoléance, waaye doo ko dégg mu àddu mukk bu ñu rendee ab Sénégalais fii wala bitim réew ci anam yoo xam ne kenn mënu koo layal. Tey loolu mooy enjeu bi. Est-ce que yéen Sénégal, est-ce que yow mii may waxtaanal, pare nga pour loolu? Laaj bi nag, yéen ñëpp am ngeen tontom. Moo tax wax ju bari ji jaratu ko. Dama leen yàgg wax ni Macky Sall faw ñu xeex ak moom mu jóge ci. Macky Sall du fi jóge ci jàmm, parce que xamul jàmm. Ab baadoola boo ko ajee ci njoowaan, di nga ko bëgg a wàcce mu jafe. Wax naa leen, Macky Sall jàmmarloo moo ko fiy jële, parce que xamul beneen langage. Loolu nag askan moo ko mën, du mbirum benn nit, du mbirum ñaari nit. Moo tax li ñu wax, danañu daje ak askan wi. May woo bépp Sénégalais nag, jiital jiital ci militants yi ak sympathisants yi, waaye bépp Sénégalais buñ ko wootee ak foo munti nekk ci Sénégal, na nga dox jëm Ndakaaru, ñu dajale 200 000 personnes wala lu ko raw. Dégg naa léegi conférence des leaders ñu dañuy waxtaan, expliquer. Weesu nañu phase explication. Ay décision la ñuy jël foofu. Décision bu ñu fa jël rek, ñu bokk ko ñun ñëpp jël, dinañ ko appliquer. Bu ñu jëlee décision dañuy dox dem palais jëlee fa Macky Sall, dinañu dox palais jëlee fa Macky Sall, ci nii wala ci nële. Foofu la ñu toll ci réew mi. Kon dootul jamono ju ñuy toog fii di laam-laame di wax.
Jamono jëf lañu toll. Yéen nag waa APR, yor ngeen seen làmmiñ, sàcc alalu réew mi, di jënd ay journalistes, inonder les médias, lu ne ngeen wax ko ci lu ñaaw ak lu bon, recruter ay nit, teg leen ci kanam ay écran, ñuy bind suba ba ngoon jot. Waaye buñ ci tollee, na ngeen dëggal seen bopp, parce que réew mi ñoo fi dëkk, xamante nañu, xamante nañu, ñoo dëkk ci réew mi. Bu ngeen foogee ni mun ngeen toog ci kaw nit ñi di leen imposer li ngeen leen imposer, ku wax ngeen yooxu, ku wax ngeen saaga, ku wax ngeen ni da ngeen koy tëj, ndax ngeen seen bopp. Bu réew mi naree tàkk, yéenay njëkk a tàkk. Foofu lañu toll ci dëkk bi. May wax nag particulièrement la jeunesse, amul exception, takku leen jóg. Foofu lañu toll. Ay appel à insurrection nangam, man maa wax li ma wax et je l'assume. Macky Sall foog na ni dem na ut ay armes anti ay pour réprimer ay manifestations, changer commandement, foog ni mun na noot nit ñi, nax na boppam. Dafa ne lu fi amoon dootu fi am. Gëm naa loolu ci moom surtout. Waaye fitna ku ko taal doo ci mucc, te foofu lañ ci toll ci Sénégal. Seen avenir nag la Macky Sall bëgg a hypothéquer ci caaxaan, ndax lu toll ni élection nga ne coalition bi nga xam ne tey moo ëpp doole ci Sénégal, sénégalais yi am ci yaakaar, nga ne ci ay pexe yoo xam ne laluwul ci dëgg di nga ko génne ci élection bi, yow dong nga dem ci élection. Loolu su ko sénégalais yi nangoo it, te foofu lay daanelee ndax wax ji jarul muy gudd. Toll nañ foo xam ne ku nekk dafa war a jël responsabilité. Lu waay nangu rek te di magum jëm na ko assumer. Du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum Massamba, du maram mbirum Mademba. Dañoo toll foo xam ne kenn ku nekk dafa war a assumer responsabilité. Kon ndaje boobu buñ ko wootee, na Sénégal yëpp génn, nañ fa jël ay décision ci li ñu war a def. Su dee jàpp nañ ni matu ko, ñun ñëpp ñu ne matu ko. Bu dee jàpp nañ ni mat na ko, ñu xool lan lañ ci war a def. Toutes les solutions sont envisageables, parce que foofu lañ ci toll. Lii laa bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt, di daaneel ci wax leen nag ni ñi ngi essayer nërmal xel yi. Ñenn ñi sax ci biir opposition bi nga xam ne Macky Sall la ñuy liggéeyal, bugg a gëmloo nit ñi ni Yewwi Askan Wi mi ngi négocier ak Macky Sall. Bu desee kenn ku dul mës a négocier ak Macky Sall, man de Ousmane Sonko ci laa bokk. Ñi àndoon ak Macky Sall bi muy nekk opposant ba fal ko mu nekk ci gouvernement, jox leen ay ministères ñu nekk ak moom, mu leen di fay ay millions. Suñuy wax ñen ñooy négocier ak opposition, ci ñooñ la ñu war a dem xool yi. Ñun négocier wu ñu ak Macky Sall, te àdduna du dox ba ñu négocier ak Macky Sall. La ñu wax dafa leer: benn élection bi kenn du ko dàq, dinañ ko te dinañ ko amal ci délai bi mu war a amee. Ñaareel bi mooy loi bi nañ ko appliquer niñ ko war a appliquer. Su waree dal ci Macky, na dal ci Macky, ci waree dal ci Yewwi, dal ci Yewwi, su waree dal ci keneen, dal ci keneen. Waaye def ni kumba am ndey, kumba amul ndey, loolu jeex na Sénégal. Loolu nag mooy li ñu waroon wax ci lu gàtt. Di anticiper nag, di wax ci ñi nga xam ne Khalifa Sall wax na ko léegi. Sénégal dëkk bu métti la. Boo waxee ñu ne dafa dëgër, boo waxee ñu ne wax ji neexul. Ñi nga xam ne tànk ki yor bant, ki yor yet gi, tànk mi ngi yor yetam di dóore, fi ñu toog duñ fa bouger, duñu wax de. Waaye ki ñuy dóor bu feqatoo rek, ñu ne nitu fit naa ngi nii. May wax yéen jeunesse su Sénégal, bu leen déglu ñooñu. Yéen intellectuel Sénégal yi, bu leen déglu ñooñu. Yéen transporteurs yi, commerçant yi, yéen diaspora, yéen keneen ak keneen, bu leen déglu ñooñu. Parce que réew mu mës a baax rek, dafa am génération bu jël responsabilité am. Foo dégg ñu ne révolution, dafa am ñu jël seen responsabilité. Ñun sax wootewuñu loolu, waaye dañu ne réew mi, charte yi fi nekk te moom moo may Macky Sall mu dem ba gagné élection, Ablaye Wade nangul ko ko mu dem yoonam. Charte yooyu la ñuy continuer appliquer ba 2024, gën saa gudd nag laa wax. Ñu ne keneen gagné na ci anam gu leer, Sénégalais yi wóolu nañ keneen, moom mu jël ay bagages am dem. Leneen lu mu bëgg a def nag, yenn fitna, te moom mooy ci moom ci boppam la fitna gi njëkk a dal. Lii la ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Ngeen jéggal ma parce que dama jàpp ni dafa am waxtu yoo xam ne Du waxtu nekk fii di laam-laame ak di wax ay langage yoo xam ne déedéet. Macky Sall xamul loolu. Tant que defuñu front jàkkaarloog moom, li mu yéene dina ko def, te administration dina ko nangul, nangul na ko ba pare, justice dina ko nangul. Parce que lan moo tax administration gaaw, képp kuy opposant mu notifié la ci loo xam ne sax dëppoowul ak yoon? Tey ba tey ji notifié gul Benno Bokk Yaakaar. Lan moo waral loolu? Waa Direction générale des élections. Kon Macky Sall, fi ma bëgg a jëm, suñ ko arrêté wul, dina fa dem. Conseil constitutionnel dina valider listam, daal di invalider suñu liste. Bu ko Sénégalais yi nangoo nag, man Ousmane Sonko dinaa ñëw toog fii ma toog Ziguinchor, gérer sama mairie, jàpp sama ñàmbur, ñu seetaan leen ak Macky Sall ba xam fu bë gët di mujjeeg wànnent. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.